Jaay omo pour di jël xaalis bi di ñoo bokk natt. Ñu dem ba ci biir nekk kii xaalis bu muy natt bi mooy da doon jël ay xale yu jigéen di leen di cagatuloo, di jël xaalis bi te fayu leen seen ñaq. Kooku lu nu bëgg-bëgg suturaal la, duñ la suturaal parce que moom moo leen te ñooñu ñu ngi ci réseau bi. Kon cas bi lu ñuy traité la benn par benn. Yow mii di Ndey Kodd,
Ka daan amee ndam. Xale bii nag, comme ñi yéeg ci panel yi naan ay dañ ko yóbbu sama kër ak yooyu, loolu moom du solution. Lii solution mooy yow say responsable la nekk, yow yaa ko mën a jëli fi mu nekk. Jërëjëf, merci beaucoup.
Man de kaa bi damaa ñëw rek ràqu rangu ci nii, waaye xaw ma nu mu demee. Yéen ngeen ne maire bi nampal leen ma, maire bi dafa tëj xale yi di leen cegatuloo, ñuy fay xale yi wala ñuy fay maire bi ah.
Léegi sëñ Pape, may ma une minute ma tegaat la comme ça nga mën ci communiquer. Parce que Sànq bi nga yéegee di kii, Sénégal yëpp dañoo nekk si njàkkare.
Aca nampal.
Da ngay tëj sa micro tuuti rek nga déglu ma sama waay.
Damaa dugg rek siif siifu Joola.
Waaw kay. Ok, après waaw, moo tax ma ne comprendre.
Dama siif rek batuka.
Waaw, ok. Léegi sëñ Pape, xam ngeen ne si kër gi la bokk. Xëy na pour moom rek affaire caga nii, xuloo caga mu ñëw di ruube, noonu la mel. Sëñ Pape, lu xew mooy sa micro bi maa ko tëj, Pape day Oh là là.
Don't worry, my brother.
Sëñ Pape, xam nga lu xew? Benn xale bu jigéen bu tudd Fatou moo ma contacté démb, daa di may jox ay information. Mu ne dafa am benn femme bu leen jël tëj leen ci biir kër, jox leen ay numéro téléphone, ay téléphone simple. Ñu jël numéro yooyu tas ko ci internet bi, ne ku bëgg xale bu jigéen booy tëddee, numéro sangam sangam la, mooy yi ngay gis ci Facebook, YouTube beeg TikTok bi. Léegi xale yu góor yooyu bu ñu wootee, bu ñu ñëwee ci kër ga, xaalis bi femme bi lañ koy jox. Xale yu góor yi, femme bi mooy jékki-jékki ne la Kumba tëdd la kii, Sophie tëdd la kii, ainsi de suite. Léegi semaine ba semaine lay jël 80 000 fay ko xale yi, te moom ci benn fan ku ñëw di dóor 15 000 ngay fay. Si benn jour xale bi mën na encaisser cinq góor wala 10 góor ci benn fan, parce que suba bi la ñuy door ba guddi, nelaw, suba waat ñu ubbi waat ba guddi. Léegi gars yi di ko def, di ko def, xale bu jigéen bi soxla xaalisam munu si jot. Xale bu jigéen bi ñëw ne moom sax dafa bëgg bàyyi, woo ma kaa bi wax ma ko. Ma ne ko li ngay def mooy danga may indil ay preuve, danga koy xaar buy wax nga enregistré. Mu dégg sama wax. Maire bi si boppam am ku mu doon xulool, booy bi di ko enregistré. Si enregistré bi am na ay clients yuy woote, xale yi jigéen ñi décoré si naan allo, waaw, ñu ngi jëppal si sapeur pompier bi. Boo ñëwee ba sapeur pompier bi, école bi nga xamante ne maire bi verte, boo ñëwee foofu wooñu complet 15 000 la, simple 10 000. Kooku coupé, keneen woote waat, mu ngi si audio yi, clients yi di woote, mu ngi si audio bi. Xale bu jigéen bi envoyé ma loolu. Donc nag xale bu jigéen ba mu envoyé loolu, dama ko ne woon léegi danga ma leen di filmer. Léegi téléphone am démb la ñu nangu, moo tax vidéo yooyu aw ma ko. Léegi sànq ma woo xale bi ne ko yow lu tax démb dégguma la? Xam naa ni dañ ko menacé, mu tiit, daa dina ah man daw naa, maa ngi Tamba, sama frère sax dam ko ko wax, mu ne xaaral mu dem porter plainte, mu accidenté ba dee na ci yoon bi. Ma xam ne mu ngi fen, parce que comme affaire cagala mën nañ ko ñàngal ne ko yow bés boo ñu weejee dañ lay rendi, dañ lay booleeg ay bandi, xam nga rek mu tiit. Si laa ñëw taal live bi teg audio yi, man it ma menacé xale bu jigéen bi. Ma ne ko gis nga, nga ñëw nga wax fii dëgg bi, Nit ñi xam fu mu féetee. Bu ko defee police bi jàpp maire bi, parce que moo leen di liggéeyloo, di leen di cago, di lekk sa xaalis, te yaa ngi nii comme victime nga. Boo ko defut, say numéro yor naa ko, dinaa ko jox police, police dina la ko localiser. Boobaa bu ñu la jàppee dootoo am chance. Mu dégg wax jooju nag, si la ma audio ne Kaliphone jël ma si live bi, si la jël si live bi commencé di wax. Léegi ba ma tegee audio maire bi baati, comme sama live àdduna bu koy seetaan, caga ji sax dañuy seetaan, daal di dégg ne subhanallah, ndey Koddu ñu ngi lay teg si live Kaliphone. Si la ñu daw woowu xale bu jigéen bi di ko saaga, di ko menace. Si la xale bu jigéen bi di dégg menace yi en direct, si la pare ne jox leen ma seeni numéro, ñu jox ma ñaari numéro yi. Ba ma woowee kenn ki, décroché na. Ba mu décroché, ba mu déggee sama voix rek dafa coupé. Ma woowaat ko, jëlul. Ma audio ko ne ko bu ngeen génnul wax maire bi mooy kan, di ngeen am problème. Moom mu daal di may bind message bii ma leen yónnee léegi léegi, mooy li ma capturé, parce que xamoon naa ne dina ko supprimer, mais dama ko capturé. Mu bind: "Elman, j'ai des preuves, je vais t'envoyer ça. Elle l'a fait avec son propre gré." Comme moom weddiwul que tëddante bi am na si kër gi, mais nee na xale bu jigéen bi la neexoon. Même bu dee dafa neex xale bu jigéen bi, amul benn loi buy nangu ay xale jigéen daje si kër, ay góor ñëw si kër gi di leen di tëdde. Amul ci Sénégal ba ci àdduna bi. Lenn loi nangu na ko. Yow nga taxaw ne da nga bëgg a jaay sa bopp, ñu jox la carnet de santé, ngay dem di def sa pansement, yow kertu la ngay taxaw ci territoire wala taxaw buntu hôtel. Mais daje si kër ay jigéen, ñuy woo ay téléphone ay nit, ñu fekk si loolu lieu d'embauche yooyu, loolu amul loi bu koy autorisé. Donc nag ñoom dañu yaakaaroon ne lu ñuy def lu jub la, mënul jub. Maire bi si diggante bi wax na fi ba wax waxu natt yi, naan am na fu ñuy natt 50 000 par jour. Kon mooy day càggalu too xale yi di jël 10 junnem di dem di ko natt, teggi am 15 millions, 20 millions. Moo tax ma ne leen natt yi ñuy natt Sénégal teggi am 30 millions, 40 millions, natt yooyu borom xaalis yooyu fu ñuy jóge? Parce que commerçant si boppam yi nekk Sénégal, bu ñu jaayee seen xaalis, xaalis ba dañ koy yóbbu banque pour banque di gis ne que mu ngi am trace, pour ëllëg bu ñu bëggee déposer visa sax ñu xam ne ñu ay commerçant lañu. Mais benn commerçant du ñëw di jaay 100 000 par jour, di dem di ko joxe di ay natt, amul trace, nga ñëw tegg 15 millions. 15 millions yooyu boo ko yóbbee banque, banque da leen ne xaalis bi fu mu jógee, foog nga wax leen ko. Donc tey ñu bari ci cagatu bi la ñuy bokkee si ay natt naan mu ngi noonu daal. Comprendre nga? Léegi xale bu jigéen bi yónnee na ma yeneen audio, nekkal di si wax wala nga may ma tuuti, may ma tuuti, may ma tuuti, sëñ Pape, may ma tuuti, maa ngi ñëw si yow. Léegi ñu déglu xale bu jigéen bi li mu wax ñi ko doon menacé.
Yow Mariama, tee ngaa wax dëgg. Yow lan nga ma wax? Lan nga ma wax, Mariama? Nga ni ma carrément maire bi ba ma la waxee Mariama, man damaa bëgg a liggéey, fi ma nekk nii arrangé ma, may ma. Nga ni ma am na fu may nekk nii di liggéey, kooku mun nga kaa fobeereel ak raxas, nga jox ma maire bi. Ba nga ma ko joxee, ma ne la jox ma numéro, nga ni déedéet, kooku du laajte numéro. Yow yónnee ma la ay audio, nee la Mariama, man liggéey bi damaa metti, arrangé ma. Ba ma ñëwee ba foofu, maire bi lan la ñu waxante? 50 000. Mu ñëw mu nee ma semaine mën naa laa fay 80 000, ba dugal ma si liggéey bi. Nga ni yow te yow mi yow yaa ma si dugal. Ah, yow ak maire bi, yéen démb ba ma bëggee rëcc foofu, na ngeen di tëj buntu kër gi, rocc caabi bi. Nu ngeen def démb? Tëj buntu bi, rocc caabi bi, nga ni.
Dégg booy bi démb dafa bëggoon daw, ñu tëj bunt bi, tey caabi bi, daal di koy dóor ci kër gi, menacé ko. Moo tax booy bi tey tiit pour wax, parce que affaire de bandi la. Déglul.
Man dof instant bi ah léegi nag wala démb ba ma leen waxee yónnee naa Kaliphone seen lii yëpp, buñ ma doon dóor ma wax leen loolu. Wala si la maire bi ne man maa ëpp ay li ngi commencé di oote ay police nag, si laa tiit nag ma si biir. Soo xoolee nii mën naa xoolal sa numéro moo bébé laa ci def. Ñu am ku ñu oo ne kooku dafa xam téléphone, kooku mën naa la côté lu ne si téléphone. Léegi ñu oo kooku, ñu ne léegi man dañ may sosal, comme que man damaa yor seen vidéo. Ñoom sax démb ñoo ma doon vidéo waa, parce que dama doon xuloog ñoom foofu. Ma ne leen waa def leen lu leen ne, ñu naan sooy jaay vidéo ñoo la gën a mën a vidéo, di ma vidéo waale, mais man yoruma seen vidéo, yaa ngi comprendre, ñu may vidéo waale. Léegi nag si lañ ooyee kooku xam téléphone, kooku moo ñëw doon téye sama téléphone bi di fuye, di fuye lu nekk ma def, fekk supprimé naa man ak yow suñu appel yi, supprimé naa audio yi ma wax ak yow yëpp. Si la kooku ñëwee nag, xam naa nag kooku xam téléphone nag dinañ ko indiwaat foofu pour mu defal leen dara si man. Barke Alxuraan ko man instant da ngeen a war a oo police ñëw jël sama ñu dem peere nag téléphone bi laa ñu waa kër yi ñëpp ñëw nañ fii nii, ñëpp ñëw, ñëpp bilaa sama yaay rek laa doon am problème mu ñëw di ma taxaw.
Dégg ngeen sëñ Pape, yaakaar naa dégg nga tuuti cas bi, ma am lu ma traité vite fait, nga sànni sa grain de sel, leeral la na ko. Bisimilah, mën nga ubbi sa micro.
Ah, man de dama waaru man sàngoone biram jigéen njuuma de boo ko nee noo sant mu ne wele. Lii nag kali xëy na yow da nga ciy soog a jot, waaye lii yàgg na Sénégal. Te ci ay xale jigéen di leen cagatuloo ñuy fay, bu ñu fayee ñu jël xale yi jox leen, yàgg na biir Sénégal. Te la plupart ñiñ koy def mooy xale yi nga xam ne dañuy jóge ca kaw ga ñëw, bëgguñu lenn lu dul liggéey. Yàgg na fa de. Te police tamit xam nañ ci dara. Policier yi xam nañ liy xew ci kër yi bu baax a baax a baax. Man da am quartier yoo xam ne bëgguma ko tudd, su ma ko tuddee borom quartier yi dañuy siif dal ci sama kaw. Waaye diggante Grand Dakar Zedo jëm ba Liberté 6 am na benn diggante bu nekk seen biir, benn quartier bu ne seen biir, bëgguma koo tudd. Foofu moom daan na fa am. Waaw, te dend ak police ba ñu naan ko polisu nangam, turu quartier ba lañ leen daan tudde. Waaye quartier boobu amoon na loolu benn koñ. Soo bëggee da ngay dem, boo demee ci biir kër ga meer baa nga yor ay cagaam. Te gis nga nag, kaay ma wax la, la plupart téléphone bi ñi koy wuyu ay góor la ñuy nekk plupart. Déggal dulkati ndaanaan yi di bind, yéen a ko bind de, binduma ko de. Dulkati ndaanaan yi bind nii, yéen a ko bind. Man damay bañ ñu defal ma pétition, aw ma ay kayit Amérique comme que pétition daa xew. Yaa ngi dégg, gis nga ñiy wuyu téléphone la plupart ci jamono yooyu ay góor la ñuy ne. Ndax gis nga meeru caga ji di def yi, ay meer la ñuy nekk, léeg-léeg ay demi jeeg yor seeni kër, am seeni xaritu góor jigéen. Ki ñuy jox téléphone bi muy wuyu góor jigéen lay nekk, di jigéenal baat bi. Xanaa xamoo la plupart yéen xale yu góor yi bëgg jigéen yi nga xam ne ay caga yu góor ngeen, téyewu leen seen tuba yi. Lu ngeen gis mu woddu mbaa lu ngeen gis mu am pax, foog ngeen ne da ngeen dugal seen njaay. TikTok bi, Facebook, ñii di bind ay neex aan, ñii di bind ay saf-sàpp, ñii di bind ay rëyle, ñii di bind ku may maccal, ñii di bind ku may raay, ñëpp ay yéen nag ay obsédé ngeen. Bu ngeen fekkee garab ñu ko sax ngeen jël garab ga, bu amee pax ngeen dugal ci seen cuccu yi. Su ngeen fekkee ginaar ñu ne leen kii ganaar la, ngeen dugal ko ci, xeebu leen, yéemu leen. Chaque jour ñu jàpp seen koy yi di ko tasaare ci réseaux sociaux yi. Chaque jour ñu jàpp seen cuccu yi di ko génne ci réseaux sociaux yi, rawatina sene porno. Te kenn defu leen ko, ngeen foog ni jigéen la, waaye du jigéen. Ay góor ni yéen ñoom ñooy def ay faux profil, dem jële ay photo xale yi jigéen yu rafet yoo xam ne xamuñu leen, dugal seeni photo profil. Comme yéen da ngeen bëgg jigéen bu xees, ñu jox leen numéro, ngeen joxe numéro, ñu dem download taatu internet wala ñu jël benn vidéo taat yónnee leen ko, ngeen futtee ko ba set wecc di def appel vidéo. Te ay dof ngeen yéen góoru sénégalais yi. Su ngeen di appel vidéo lii ngeen nëbb seen kanam yi, seen bëñ yi ngeen di njëkk a wone di siiñ soog a wàcc ci Ablaye Njaay bi. Moo tax ñu leen di jàpp di leen tasaare rek la leen ngeen nekk ay nit. Maire bii boo demee xale yi jigéen ñu bari yu fay liggéey di wax téléphone naan la simple nga bëgg 10 000, complet 15 000. Simple mooy da ngay ñëw rek nga teg ko ci, boo sottee ko jóg raxas dem, amul raay, amul macca, amul dara. Complet nag mooy fépp la ñuy raay, fépp ngay teg sa loxo, fépp la ñuy sex. Ñoo leen gën a nekk ay bandi fuuf. Yàgg nañ ci xam yii, yàgg nañoo xam meeru koobay, yàgg nañoo xam gajangeeri, yàgg nañoo xam wuy, yàgg nañoo xam bandi. Policier yi nag bu ñu doxee ba daanu ci kër gu mel noonu, léegi ñu jàpp meer ba tëj ko, duñu jàpp meer ba tëj ko. Li ñuy def mooy dañuy xool ñan ñoo am carte caga, parce que kër yooyu la plupart day am ay caga yu am carte. Réew mu toll ni Sénégal, ay yow góor gi ci ruq bee ngaamam yu wow yi, mi yaa gisee mi nga topp la jël ko wit te ngaa dem lijjanti carte caga ji ñu joxe Sénégal. Réewu jullit, 95% des musulmans, Ñu ne caga ji kaay leen ngeen jaay seen bopp, am ngeen carte sanitaire, ngeen di taxaw jaay seen bopp ci réewu jullit. Yow lijjanti woo loolu naan mi yaa gise yére bi mu sol day yàq génération bi. Yow caga ji yor seen carte yi, xanaa am nga problème nag fi mu ne di nga wëri maire bi, waaye yow wëri woo caga ji, wëri woo kenn. Yow yaa ngi toog di seetaan télé yi, toog di seetaan, yaa ngi topp artistes yi di xool ku sol string bu baax ak ku sañ sa. Yow yooyoo la neex, yow artistes yi ngay wër. Wëroo caga ji, wëroo ñuy yàq réew mi. Yow góor gi ci ruq bi, sa ŋaam yu wow, sa bët yu ñàkk yéen ki xef. Lijjanti lii Kaliphone wax c'est sérieux. Te gis nga Kaliphone bii dafa feeñ dong, waaye il y a des centaines, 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 des milliers de maisons comme ça. Xale yi jigéen ñi ñemewuñu wax, xale yi jigéen ñi sañu ñoo wax, xale yi jigéen ñi tiit nañu, ragal nañu, parce que yii day ànd ak menace, day ànd ak menace de. Gis nga xale bu jigéen bii tey bu demul police déclarer boppam wala ay mbokkam jóg, mën nañ ko rey wala ñu dóor ko ba muy bëgg a dee. Màggetum caga dafa gaaw ci sotti la asib wala mu lañ set la. Yooyu la ñuy tiitalantee ñoom caga ji. Dañuy sex lañ set dëbb ko ba mu yë ko ba mokk. Un deux rek ñu ndell la, defal la ñaas bi, wala ñu boole la ak góor mu dóor la, wala ngay dox ñu sotti la asib. Xale bu jigéen bii li tax mu tiit moom moo ko xam. Caga ji bu yàq seen góor jigéen yi bu naree jug yàq seen business, ñu jaay la seen bakkan. Te fi mu ne kii business su caga ji la bëgg a yàq. Tey ña fay jël seeni wërsëg, am na ñoo xam ne ñu nga fa meluñ ni moom xale bi, ndax moom bëggu ko, su ko bëggoon du fa toog. Ñàkk koo bëgg moo tax mu contacter la pour bëgg a sauver boppam, bëgg a sauver tamit ay moroomam ya fa nekk te bëgguñu, ndax xam na ni bu demee police tey du fa am ndam. Xam na ni bu demee police du fa am ndam, ndax tey bu doon suñu réew police la boo xam ne am nañu police yoo xam ne nii dañuy valoriser jigéen, dañuy jox jigéen gëdd, dañoo teg jigéen ci place, teg jigéen ci fa ko Yàlla teg. Tey du ñëw ci yow, day dem ba police ne leen hey, lii fi am kat ci kër gi c'est pas normal, ñun ay jigéen lañ, dañoo ñëw di wut si liggéey, waaye dañ ñu fee tëj, di ñu cagatuloo, ñuy tëdd ñu ñuy fay. Police jàpp maire ba tëj ko, jàpp ña fa nekk ak client yaag ñëpp ñëw tëj leen. Waaye comme Sénégal jigéen amu fa valeur, xale amu fa valeur, donc lu ñu def jigéen ak xale, tabaar fa kàlla macha Allah, du mujj fenn. Waaye loolu boo ko defoon Amérique gii, CNN nga jëm, nga def ko France, TV5 nga jëm. Sida bu bari bii, xale yu ndaw yi jóge ba jóge ci dëkk yi, ndeysaan, xamuñu dara, te ay xale yu ndaw lañ koy def, ñu xamul dara, jóge ca dëkk ba, bàyyi sa ndey mu xiif, bàyyi sa baay mu xiif, lekkoo, naanoo, yoroo dara, nga ñëw Ndakaaru jàkkaarloog benn jigéen, mu nekk jigéen joo xam ne nii bàyyi na doomam mu tëdd wala mu jàngi école, defloowu ko doomam, defloowu ko doomu sëram, defloowu ko doomu tàntaam, jël la yow mi nga xam ne dangaa sensible, parce que xam nga luy nit ku sensible. Gis nga Kaliphone, nit ku ñàkk, pauvre, da ngay sensible, da ngay def loo xam ne bëggoo ko def. Tey boo ñëwee Dubaay gii ma nekk, soo jaaree fii ci Baniyaas, caga jàng fi fees dell africain yi. Doo gis naar buy cagatu, bu koy def mi ngi koy nëbb. Doo gis indo buy cagatu, bu koy def mi ngi koy nëbb. Doo gis Bangladesh buy cagatu, bu koy def mi ngi koy nëbb. Doo gis chinois buy cagatu, bu koy def mi ngi koy nëbb. Waaye soo rombee Baniyaas gii wala nga romb Wimpi, africain yee lay téye di la xëcc naan la massage, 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 massage. Dañ lay agressé naan la 10 dirham, 20 dirham, loo xam ne matul 100, matul 200, 10 dirham, 20 dirham, topp la. Te lenn taxu leen ñu di ko def, du seen bëgg-bëgg, du seen coobare. Ay nit ñoo leen téye, jël seeni passeport, jële leen ba Afrique, indi leen fi, ne leen ñëw leen ñu yóbbu leen ngeen dem Dubaay, ngeen liggéeyi babysitter, di garder xale yi wala ngeen di garder mag yi, ñu leen di fay par 100 000. Ñu tàggu sa yaay, tàggu sa papa, sa yaay ak sa papa joxe seen doom, ñu jël xale yi, waatloo leen, yóbbu leen ci ay voodoo. Te léegi day ànd ak caga ju màgget ji, dañuy dem woo sëriñ mu teg ay xarfa xuufa, teg ay njaq, ñu tiital la, parce que africain gëmul Yàlla, dañu ragal ay sëriñ ak ay béjjën. Ñu teg ay sëriñ, teg ay béjjën, teg sa photo, ne la buñ demee luñ la liggéeyloo, xaalis bii ñu lay yóbboo pour nga tukki, soo ko fayul fii la ñuy ñëw yàq la, wala ñu rey sa yaay, wala ñu rey sa papa. Ñu jël leen indi leen fi. Xale yu rafet ngay gis fii ci mbedd mi, barke alxuraanu karim, seen yeeli mel ni suppu kànja, ñu jongama Fresh, seen weeni fresh. Man saa ma fi rombee ñu gis ma ak sama takkaay yi ak sama saag bi may gàddu, xam naa xaalis bee leen di xeeñ ak takkaay. Ñu naan ma massage, massage, ma ni leen massage, massage. Man réew ma ma dëkk, massage a ko taaloon fan yële passé, dëkk bi yëngu. Man dinaa massage lu fii ci Dubaay gii, massage uma, dàmpulu wuma, raayuma. Fu ne la ñuy téye nag, fu ne la seen loxo yi di dugg ci man. Ñii ngi ci suuf, ñii di jàpp sama dënn bi, ñii di jàpp sama nopp yi, fu ne ñu wër ma, massage, massage, massage. Ma ne leen def leen lu leen neex, l'essentiel maa ngi téye sama caq bi pour bañ ñu bipp ko, téye sama saag bi pour bañ ñu këf ko. Waaye seen loxo bi mi ngi ci sama tubéy ji, yée ngi ci sama ginnaaw, yée ngi ci sama poxotaani, fu ne ñu di ko raay. Bëccëgu ndare kàmb, ñi nekk Dubaay xam nañ li may wax, fenuma. Te ñooñu ñëpp kenn defloowu leen ko lu dul ay nit ñoo xam ne ñi leen koy defloo ñu nga ba Afrique toog fa, jël leen di leen yàq. Am na benn xale bu jigéen bu ma mës a dajeel, mu topp ma. Xale bi dafa rafet nag, xam nga léeg-léeg nga bañ, waaye léeg-léeg nga gis nit nga bëgg ko. Xale bi rafet, gis ma rek topp ma: "You want massage? You want massage?" Ma ne ko massage. Mu ne ma, ma ne ko how much? Mu ne ma 80 dirham, but I give you 60. Mu ne ma 80, waaye naa la defal kii. Ma ne ko way yow, loolu yomb na di. 100 dirham nga xam ne matul sax 20 dollars, matul 20. Après ma ne ko déedéet, man no massage. Mu ne ma please 40, ne ma dina ma wàññil 40. Ma ne ko déedéet. Mu jékki-jékki ne ma please let's go. Ñu jékki-jékki dox ba mu yàgg, ñu toog. Ma ni ma yëkkati 200 dirham, 200 dirham, ma may ko ko. Bi ma ko ko mayee, mu ne ma foo bëgg ñu dem? Ma ni ko dew ma, dama la ko may ndax sama sista nga, parce que moom nee na dafa soxla xaalis. Ma jox ko ko rek, mu sukk sama tànk yi di jooy. Xam nga Nigérien ñàkk soo ko defaree dara day sukk. Loolu xaw ma ndax ñi xam ñàkk xam nañ li may wax. Ñàkk soo ko mayee wala nga defal ko lu rëy ci moom, day sukk óomi ci suuf. Ndaw si sukk ci suuf ndeysaan ak mini bi. Bi mu sukkee, ma ne ko why you do that? La tax ngay def lii? Mu ne ma moom du caga, dañ ko fi indi pour mu ñëw liggéey si. Loolu lañ ko wax, wax ko ay mbokkam. Bi mu ñëwee ba fii nag, ñu nangu passeport am. Ki ko fi indi ne ko sa xaalis bi ma fay pour nga ñëw fii, da ngay liggéey nga fay ma ko. Mu ne ko fan laay liggéey ndax babysitter? Mu ne ko déedéet, ci mbedd mi ngay taxaw di cagatu. Mu ne chaque jour góor tiim ko di tëdd ak moom, day jooy bay bëgg a dee. Ma ne ko li tax léegi mënoo dem police? Li tax léegi mënoo bàyyi? Mu ne moom bu bàyyee dañuy rey yaayam bi nekk Nigéria. Mu ne dañuy rey yaayam bi nekk Nigéria. Donc loolu am Niger, am Dubaay gii, moo am ci pays africain yépp, am nag biir Sénégal googu. Lii dafay soog a feeñ de. Kaliphone, Sénégal langu film la. Chaque jour bu bees génn, yii yëpp day soog a feeñ. Am na yu gën a garaaw biir Sénégal yoo xam ne génnagul. Moo tax yow xoole pétition bi, nañ ko sànni ci suuf. Yow Yàllaa la fi samp pour ngay génne kaa yi, ngi génne nit ñi, di génne bon bon yi, parce que lii dafa ëpp. Doomu jàmbur yi la ñuy jël di leen tëj, ñuy cagatu, ñu leen di tëdde. Góor ñu ñàkk jom ñi nga xam ne ñoom concentré wuñu dara lu dul ci seen tuba yi, buñ jógee di yëgër yëgër ak seen xu. Client yaa ngi may woo nii, client yi dugg nii di ma woo, pause publicitaire. Ku bëgg ci lam yi, six lama ci des, benn bu nekk 400 dollars, 400. Xam naa looloo tax ngeen may woo yéen client yi. Su dee damay def écho, xaaral ma dugg WhatsApp génnaat. Dama ne cege ji daanu ngeen cege ji. Aca siifal kalima ñëw. Ni ko korong nga nekk Sénégal lëj la wit mel ni Hera ma doon xeex ak Hercule. Dama ne yow màggatum gajangeer boobu, boo jugee kaalaw mel ni bale taxaw, sa kanam gi lakk xëm ba ñuul, nga wow koŋ, kenn xamul looy nurool. Yàlla teel laa alak lakk la fépp fu karaw nekk ci sa yaram bi, mu dind ko ba dindi sa yéele, amoo yéen, amoo xef.
Nga xeesal ba mel ni màggatu law bay, sa kanam gi xëm. Am nga lu la doy liggéey. Du nee nga diine ngay xeexal, diine la ñor. Boo jógee toog ci télé yi, sa gémmiñ gu wa mbeppe googoog sa bëñu poose yooyu di cémbi ci sa gémmiñ gi, booy wax sa gémmiñ gi ak sa ŋaami di àndandoo di cémbi di wiiri. Dama ne su dee da nga ne li ngay wax dëgg la ci yow, demal nga lijjanti caga ji. Ñu ngi yàq dëkk bi. Sénégal dafa bari sida te caga jee ko fi indi. Nañ waxante dëgg. Bërki démb lañu toog ñu ne Sénégal quatre ñaata, 45% de la jeunesse dañoo sida, te ñi sida entre 18 ans ba 25 ans la. Loolu dafa mës a am ñun ci sañuy jamono. Loolu dafa mës a am Sénégal. Sida dañ daan wax sax ku am 50 ans wala 80 ans wala ay màgget ñoo daan tëdd Abbas Ndaw, ñu naan dañu sida, wala hôpital Fann. Waaye buñ demee ba dëkk xale yi am 17 ans, 18 ans di sida, kon caga ji ñu dooleel ci réew mi, jox leen ay carte, caga ji di cagatu. Te caga bu cagatoo pour am xaalis day fekk xale yu góor yu ndaw. Caga boo gis, aka maa miin caga ji. Caga boo gis muy cagatu di jaay boppam ngir xaalis, caga boo gis muy jaay boppam ngir xaalis, day am faram boo xam ne daf ko nopp, kooko koy daaneel. Ña koy tëddee di ko fay xaalis duñ ko daaneel, xaalis ba la bëgg ci ñoom. Waaye day am faram boo xam ne kooko koy daaneel, kooku day nekk xale bu góor boo xam ne day entraîné ba jekk, yor dooleem, ay bagaasam baax. Bu caga ba cagatoo ba kontaan, bu bëggee daanu kooku lay woo, mu yéeg ci koom di ko defar lu mel ni talaatay ndeer. Te kooku mën nañ ko wàll sida. Moo jigéen boo xam ne dafa am, day dem ci tubaab yi ñu koy tëdde di ko may xaalis, ñoo yem. Da ngay dem ci tubaab yi ñu may la xaalis, waaye da ngay am sa faru nit ku ñuul. Eh yow tamit, man may nitu milieu. Hey, man may nitu milieu, ma xam milieu bi de, xam mbuu, xam mbaa, xam mbëlle. Laay laay de laa, man ma xam mbuu, xam mbaa, xam mbëlle. Yéen caga ji, li may wax nitu milieu yëpp xam nañ ko. Sooy dem di wëri ji tubaab yi, tubaab yi di la tëdde, di la may xaalis, yow tubaab ba xaalis nga ciy bëgg. Waaye da ngay am sa faru nit ku ñuul, ku jantal, ku dëgër këcc, boy bi ci koñ bi. Soo demee tubaab yi may la 1 million, nga ñëw jëkkati 200 000 jox ko mu jënd ay sebago, jënd ay ensemble am, du liggéey, du xëy, du gont. Soxlaam mooy saa boo ko soxlaa mu ñëw defaral la ba nga kontaan. Ñooñu nag la ñuy wàll sida yi. Ñoom ñooñu la ñuy wàll sida yi. Ñoom booy yooyu nga xam ne ñoom ñooy wokkal caga ji, ñooy wokkal ñi nga xam ne dañuy dem ci tubaab yi di wuti xaalis, ñooñu la ñuy wàll sida yi. Ñooñu nag, ñooñu duñu nopp caga ji, xaalis ba lañ fay wuti. Moo tax ñuy dem di tëdd caga ji ak di tëdd ji xale yu jigéen yi dem di tëdd ak tubaab yi, xaalis lañ fay wuti. Léegi nag ñooñu bu ñu leen mayee xaalis ba pare, ñoom dañuy dem fekk xale bu jigéen bi gën a yaru ci koñ bi, xale bu jigéen bi gën a baax ci koñ bi, gën a rafet, ñu doxaan la, nopp la nag. Jële nañu fële feebar, ñëw wàllu la ko. Looloo waral feebar bi di bari. Kon sida bi, caga ji, bu ñu bëggee sida bi jeex, dañuy lijjanti caga ji. Y a beaucoup de caga ci réew mi. Bu njëkkoon caga ji dañoo bari woon ca suñuy génération, waaye léegi dafa gën a bari ndax internet bi. Lii dafa bari de. Yow paa bu màgget bi, borom ŋaam yu wow yi ni karbitu jinne, bàyyu ci ngëz mooy yow boo lijjantee solo nu mi yaa gise bi. Xanaa da nga fàtte sa doom ji soloon zipp bu weex bi nag, sol koketi nag, def jumbax awut bi nag ci ngëz, fàtte xaju fi nag. Ayo, dama changé. Laay laay la laa, dama sippi lu ko mooy ma génne waa zipp ci ngës ba ak yeelam yu guddi yi mel ni tabaar fa kàlla, macha Allah, bantu boroset. Keroog ba ci ngës taxawee sol zipp bu weex ba kanam gi ngeen nuroo nga naan.